Ay, yow. Lii lañ la sant. Waaw.
42, 43. Am 42, 43. Am 45 am.
Pourquoi? Pourquoi?
Je sais pas pourquoi.
Hein.
Si je te demande, tu ne parles pas.
Ah, mais moi, je venu ici.
Pour faire quoi?
Ah,
pour faire. Ok. Maintenant, on va t'amener pour te changer des habits. Tu portes des habits, tu manges et après tu reviens. Là-bas, dans notre chaise.
Min faalano ko naɓorde ma, lootoɗaa ka amen ɗa. Après, sa lootiima, a waɗi comci ma gude laaɓɗe, ñaama, après min artir ma ɗo.
Haa to woni galle o?
Ko ɗo yeeso ɗo woɗɗaali. A nani?
Ayo.
Jooni immoye hen.
Papa Sidi.
Jam tan.
Mbaɗɗa?
Jam tan.
Aɗa selli?
A selli.
Holɗum musata ma?
E musaka tan.
Haydara musani. A ñaami?
Eyi, mi ñaami.
Ah. A ñaami moƴƴo?
Mi ñaami, eyi.
Aha.
Ay tiitani. Awa, min faalano ara yehen. Min changeana ma conci ma ɗi, ñaama, min adda ma kadi ɗo, waloɗa. Ha? Eyi, miɗa anndi ko ɗo woni ama, kono min yahay, min change ma conci ma ɗi, après ara. Non, immo ɗum yehen baaba, hankadi waɗu fi Allah. Sécurité.
Boo ñëwaatee fii sa gel yi dinañ la gën a.
Man damaa génn, nekkuma fa, man it maa ngi Tamba. Mais soxna si nee na
Taxawal, taxawal.
Damay ñaan lu baax, lu baax, waaw, bu baax la, waaye sëñ Mourtala, bu baax. Man damay xëy. Waaw, damay xëy. Ah, defu dara, defu dara, defu dara. Waaye sëñ Mourtala, sëñ Abdou Khadre, damay ñaan lu baax. Bàyyi loolu, bàyyi loolu, bàyyi loolu, waaye bàyyi loolu, bàyyi loolu. Yow ngay nit jàmm, ñu nit jàmm, sëñ Tuubaa. Sëñ Abdou Khadre la. Defu dara. Déedéet, ko kaaye. Ma ko bàyyi, waaye góor yaay la. Góor yaay la.
Asalaamaaleykum yéen waa ànd taxawu ñu wéradi. Man dof bi ak samay moroom ñoo ñëw di leen nuyoo si. Liggéey bu rëy bi ngeen jëmale ci ñun rafet na. Ndax fu ngeen toll yéen a ngi xëy suba ba jant so di ñu lijjanti. Ñi nekk ci diaspora bi seen liggéey rafet na lool. Ndax kenn ku nekk ci ñoom mi ngi ut ndimbal ngir teral ñu. Jéem ñoo faj ba ñu dellu si waat ci sunuy xel. Waaye ñi nekk Sénégal nag ñoom ñi ngi xëy di ñu lijjanti fu ñu nekk ñu ñu fay jële. Di ñu yóbbu ci hôpital yi di ñu faj te Yàlla rekk tax. Ma ni waa ànd taxawu ñu wéradi am ngeen ngërmande Yàlla. Ma ni tawat bii ñu Yàlla teg moo tax ku ñu romb seexlu ñu. Jaar naa ci Moor, xaw ma nu mu sant, nee na ma jaar ngeen fa. Jaar naa ci Ayda, xaw ma fu mu dëkk, nee na ma jaar ngeen fa. Liggéey bu rëy bi ngeen def ci Ibrahima Samb, ñun ñëpp ñu ngi koy xaar ci yéen. Ndax jële ngeen ko ci mbedd mi, faj ko, faj ko ba mu wér. Lii ngeen di def Sénégal, kenn mësu ko fee def ku dul yéen. Ba ma feebaree ba léegi, kenn mësuma fekk ci mbedd mi di ma faj. Lu dul di ma toroxal ak a sànnee ka saaga.
Léeg-léeg nga bëgg teral sa doom daa di koy jox xeer ni ko dàqal dof bu ñuul bii ndax dalay xatal. Sama léeg-léeg sama biir buy metti bi daaneel ma. Fu ma tëdd di wañaaru ngir bëgg ku ma fa fekk dimbali ma, ñu ni ma dàqal dof bu ñuul bii dañuy xatal. Ma ni léeg-léeg sama biir buy metti bi daaneel ma. Te fu ma tëdd di wañaaru ñu ni ma dàqal dof bu tilim bii dañuy xatal. Ay waay man dof bi sonn naa. Ay waay man dof bi jaaxle naa. Ñaari weer a ngi nii lekkuma naanuma. Loolee tax yéen ngeen fekk ñu ci mbedd mi di ñu dimbali. Ay waay man dof bi namm naa say bokk, wala leen ma ma dellu ca mbedd mii ñu dëkk du kër. Ndax képp ku say mbokk génne kay xanaa foo dem ñu war laa mën a génne. Yow mi nga xamante ni yaa ma yóbbu ci sëriñ liggéey ma, tey jii li ma dal ana lan la def ci yow? Xanaa kay dooni métit wi moo lay reeloo, moo lay bégloo, ma nekk ci mbedd mi jommi lool. Yow mi ñëwagul fii ma nekk nii, li la fi indi nga la bu ko def. Ma ni lépp lu ñuy jaay te mu lay taqaleeg sa xel te njëg ga seer lool, ma ni bàyyi ko waay. Ay waay man dof bi sonn naa lool. Ay waay man dof bi jaaxle naa lool. Juróom ñaari feebar a ngi nii dal ma, xam naa ni damay faatu. Te kenn ku mu daloon ci yéen xam naa ni doo yendu te faatu woo. Xool leen maa ngi nii, juróom ñaari feebar yi ñuy dawee nit ñëpp a ngi ci man. Dama tilim ba choléra. Ma ni man dof bi ci mbedd mi laa dëkk. Xool leen nawet baa ngi nii di ñëw, koo romb ma ngay defar adduwaasam. Waaye man dof bi bu ma nekkee ci mbedd mi kenn du ma lijjanti. Man dof bi sonn naa lool. Ay waay ku may dimbali te Yàlla tax. Ñun de melokaan bii ñu mel moo tax ku ñu tàllal loxo doo ñu sarax. Ay waay man dof bi soxla naa seen ndimbal. Li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal ca mbalit ma, moom la ñuy dem di jëli. Li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal ca mbalit ma, moom la ñuy dem di jëli. Léeg-léeg sama bopp bi metti lool, ma daw dem ci hôpital bu ma jublu, ñu ni ma boo amul koo àndal fii doo fi dugg. Ma ni léeg-léeg sama bopp bi metti bi daaneel ma, Yàlla dogal ma dem ci hôpital bu ma jublu, ñu ni ma fii boo amul koo àndal doo fi dugg. Ay waaye ñun dof yi jaaxle nañ lool. Bët bu ñaaw bi ngeen ñuy xool warul ci yéen. Xanaa xamu leen ni ñun ñooy jaamukaayu Yàlla ci yéen. Yàlla nee na sama jaam ñi ñoo ma gënul lu dul ñoom. Waaye yéen ngeen jël ñu gën a leñoog mala yi nga xamante ni tey ci ñoom ngeen yaakaar xeewal gu ngeen di dunde. Moo tax ngeen fat leen ci biir kër yi. Li mala yi waroon a lekk ca mbedd ma moom ngeen leen di tegal ci biir kër yi. Utal leen néeg bu baax ngir xaalis ba ngeen yaakaar ci ñoom. Waaye ñun li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal ca mbalit ma, moom la ñuy dem di jëli. Ay waay ñun dof yi soxla nañ ndimbal. Ay waay dimbali leen ñu te Yàlla rek tax. Xanaa xamu leen ni ñun ñooy jaamukaayu Yàlla ci yéen. Ndax xanaa déggu leen Yàlla nee na ku layal ab jaam bu xiif nga jox ko mu lekk te Yàlla rek tax, moo ko gënal nga tabaxal ko junniy jàkk. Ay waay, ay waay dimbali leen ñu te Yàlla tax. Xool ma fi ma toll nii, am naa 22 at. Sama morom yëpp dugg nañ néegu góor ba am soxna ba am seenub njaboot. Waaye tawat bii ñu Yàlla tega tax ku ñu daw bëgg la sax nga daal ñuy toroxal. Ñetti xeetu lekk yi kenn ku nekk ci yéen mënta mucc ci yéen. Tax kenn ku mu manqué ci yéen noo mënti def di nga ko lijjanti ba am ko. Su ngeen xëyee te ndekki wu leen di ngeen di sonn lool.
Ma ne su ngeen xëyee te añu leen, fu ngeen mënti dugg da ngeen lijjanti lu ngeen añee. Ma ne su ngeen toogee te reeru leen, fu ngeen mënti dugg da ngeen fa dugg lijjanti lu ngeen reere. Man dof bi maa ngi leen di laaj, ana ñun fan la ñuy reere? Ñaari weeru Yàlla ngi nii lekkuñu naanuñu. Xool leen ma, sama tànk baa ngi nii gaañu, te kenn ci yéen du ma romb ba xelam dem ci bu gaañu woon. Waa ànd taxawu ñu wére di liggéeyal ngeen Yàlla ci ñun, waaye Yàlla am ngeen ngërmandeem. Xoolal dañuy nga xamante ni dañuy jóg di lijjanti ngir sacrifier ñu. Ma ne ana àdduna bi tey lan moo fi jar ngay ut alal ba di ko toroxal sa moroomu jaam? Ma ne yow mi ma liggéey, ana tey lii ma dal lan la def ci yow? Bu dee bànneexu àdduna rek yow doo nit. Nga yóbbu ma ci sëriñu tariyaax bi mu yóbbu la, nga daa di dem mu bindal la nga sëf ma ci benn bërëb. May xëy di dox suba ba jant so duma xam fan laa jublu. Xool leen nawet bi ni mu mettee, taw bi ni mu baree, yooyu ni ñu baree. Kenn ku nekk ci yéen boo tawtee bala ngaa tëdd sangu, waaye ñun rek ñooy tawte dëkk ci nawet bi ba nawet bi jeex. Xool leen yooyu ni mu baree, sama yaram bi yëpp yàqu na. Waxuma la ay yoo, waaye ay yemb sax dañ may mat. Su may wone sama njaaxle ñu may filmer di ma dugal ci internet bi. Yow mi ma dugal ci internet bi, xanaa gisoo sa wayjur? Xamoon ni li ma dal, xanaa xamoon ni sa wayjur woowu mucc ci. Ma ni dundu gu sotteegul lu nekk xaj na ca. Ay waay dimbali leen ma, waral leen ma saay mbokk, namm naa leen. Ay waay man dof bi namm naa samay mbokk, waral leen ma saay mbokk, namm naa leen. Mbedd mii ñu dëkk du kër. Li ñu fiy daj keneen ku dul ñun mënu koo daj, ndax xamuloo lu ñu fiy daj. Ay waay man dof bi namm naa saay mbokk, waral ma leen. Waaye ñoom de boo demee ni sax dañoo jàpp ni dama faatu moo tax ñu fàtte ma. Ay waay man dof bi namm naa samay mbokk. Ma ni boo demee ñoom dañoo jàpp ni sax dama faatu moo tax ñu fàtte ma. Bëgg gi ma leen bëgg warul woon a tax ngeen abandonné ma. Ma ni rab yii nga xamante ni ñoom lay gis ñu may daaneel ñàkk a muuru rek ñoo ma ko yóbbee. Bu fekkoonte ni maa ngi jaamu Yàlla ni ma waree tey muur saa bopp bi, kon wallaahi gëm naa ne duñu am fu ñu jaar ba dugg di ma sonal ba may génn ci mbedd mi. Ma ni faru rab bii ma am ni muy tëddeeg man ñaaw na lool. Li ko indi mooy man de dama sàgganoon di sol yëre yu bon lool. Ma ni man de rab bu bon wii ma amee li ma ko indil mooy xanaa yëre yu bon yi ma daan sol ba tax rab bi nab ma. Xool ma toll naa fu ma war a amee jëkkër, waaye nit ñi dañuy dox ba heure bu leen neex, ñoom xooluñu xale la wala mag laa. Léeg-léeg juróom-ñaari nit tëdde ma, du ma mën a wax te du ma ko mën a kalaame ci yoon. Ay waay ñun dof yi jële leen ñu ci mbedd mi te xam ni mbedd mi du kër. Ma ni léeg-léeg nit ñëw jël sama tànk bi dagg ko ngir sëriñ ba ko ko digal, xanaa fàttalikuwul yombal xiyaam bu ñu taxawee ca kanam borom bi. Ma ne man dof bi léeg-léeg damay toog sax di xalaat naan waa man lii ma dal ba tax ku ma romb seexlu ma, lan laa def Yàlla? Ba mu yàgg ma ne sax loolu day yàq sama ngëm. Tawat bii ñu Yàlla teg ëllëg yombal xiyaam àjjana la ñu jëm. Léeg-léeg kay li may jaaxal mooy damay toog xool ñii mu dalul, ana ñoom ban xalaat lañu fas yéenee am ci ñun. Ma xool ne dañuy tàq, dañuy sànni, dañuy toroxal, lépp luy jëf ju ñaaw dañ ñu koy def. Ay waay man dof bi namm naa saay mbokk. Am réew muñ bëgg réew ma dox lool, Ma ni boo fa demee doo gis seeni dof ca mbedd ma. Yéen amu leen solution ci ñun, waaye ànd taxawu ñu wéradi am nañ solution ci ñun. Dañu leen di xas, di leen saaga, di leen tuflit, waaye kenn ci ñoom duñu seexlu. Ma ni ñun dof yi dañu leen di xas, di leen tufli, di leen dóor, di leen saaga, waaye keroog lañ ñuy gën a dimbali. Ndimbal koo tane la, waaye ku la tane war laa dimbali. Ma ni amul leen solution ci ñun, waaye ànd taxawu ñu wéradi am nañ solution ci ñun. Jox leen leen matuwaay, jox leen leen doole, ñu ut bërëb buñ ñu fat. Ñoom de soxlawuñ yéen seeni alal, li ñu bëgg rek mooy fuñ ñu dugal. Dañu sangaka toppatoo, suñuy lekk dara du manqué ngir ñu mën di tëdd sax bay nelaw. Ma ni ñii kay ñoo yeyoo ndimbale, ñii ñoo yeyoo taxawu. Waaye xam naa ni seen liggéey bii doo leen ci weet, ndax ku wér ci ñun dana ñëw ànd ak yéen. Waa ànd taxawu ñu wére di gàcce ngalaama yéen. Man dof bi li ma leen di xelal kay mooy jëli leen seen mbokk yi nekk ci mbedd mi, te ngeen xam ni mbedd mi du kër. Lu ñu naqaree naqaree dëkkal, téye leen leen ngir xam ni Yàlla moo leen teg tawat bi. Boo demee dof bi nekk ci koñ bi, waa koñ bi xamuñu ni Yàlla moo ko fa wàcce muy aar waa koñ bi. Waaye ku romb ci ñoom daal di jël aw xeer daal di koy sànni, mu nangu muñ te Yàlla rekk tax. Maa ngi man dof bi maa ngi leen di ñaan kenn ku gis kenn ci ñun, ku ngeen gis ci ñun na ngeen ko dimbali ci lu mu lekk bu dee heure ndekki. Ay waay man dof bi maa ngi leen di ñaan kenn ku ngeen gis ci ñun bu dee heure añ la, maa ngi leen di ñaan ngeen jox ko mu añ, xam ni xiif moo ko indi foofu. Man dof bi maa ngi leen di ñaan bu dee heure reer, ku ngeen gis seen buntu kër na ngeen xam ni xiif moo ko indi foofu. Man dof bi maa ngi leen di ñaan ku ngeen gis ci nawet bi seen wetu kër, dimbali leen ko, bu ngeen ko mënta fat sax wotal leen ko baas bu ko tiim. Man dof bi maa ngi leen di ñaan ku ngeen gis ci mbedd mi jamonoy sedd bi na ngeen xam ni jaaxle rek moo ko indi foofu. Saa bu 2 heures du matin jotee ngeen dugg seen néeg yi daal di fatu, sangoo seen mbalaan mu diis, bu ngeen xëyee sant ku leen neex. Natt leen seen bopp ci ñun, genn leen fanaan ci mbedd mi ngeen xool li ñuy daj. Waaye bir na ma ni kenn ku nekk ci yéen mënu leen. Man dof bi jaaxle naa lool. 2 at a ngi nii may war samay mbokk gisuma leen. 2 at a ngi nii samay mbokk jéemuñu maa wër. Ku leen laaj ana Moodu ñu ni ko dof na ma nga ca mbedd ma. Léeg-léeg ñu ramasse ñu dajale ñu ci camion dugal ñu ci, yóbbu ñu ci àll bu sori sànni ñu fa. Ñii jaar ci àll bi bukki yi lekk leen, ñii daal di.
Bul balancer da ngay tee rek. Ana ndox bi? Ndox bi ana mu? Su jógee daw doo laal dara.
Dañoo xool keneen ki.
Xool ma kii mu jaar ni mu ñëw. Lii caméra bi tam mën naa jaar, waaw mu jaar.
Sa gayni ara notoɗa ga ara rewa ga notoɗa
Dëggal dégg nga. Kii pour ñu
Daa mel ni añ na ba pare sax.
ah Fatou bi ñu ko wecci laa xooloo mi ngi añ di reer daa kontaan.
kii dimbali ko mu aw sa ginnaaw wuy ndaw si.
Ma ne ko dama lay daggal wee mi mu bañ ndax daa kii. Déedéet, xam naa comprendre naa ko ndax kii bi dafay metti, benn loxo bi daa metti moo tax benn baaraam.
Da ngay jël peese ba pare dégg nga. Non, peese ah kon loolu moo tax
Voilà.
bul peese rek bay teel noonu rek. Ngom dara am eh aga ah eh tuuti Fatima kaay. Du la def dara, du la def dara bay.
Ñaari dagg dagg lay def.
Léegi nga def ñaar pour
Bu rocci, xaaral, xaaral.
Da ngay rocc ci suuf.
Teel noonu may. Teel noonu. May da ngay yow ñëwal nga tiim caméra bi, ñëwal nga tiim. Baax na, baax na. Léegi ñu xool. Dolli waat tuuti rek.
Sotti ndox, sotti ndox, sotti ndox.
Baax na, ubbeeku na, ubbeeku na.
Sotti ndox, sotti ndox, sotti ndox.
Ubbeeku na. Xaaral, xaaral.
Sotti ndox.
Taxawal, taxawal.
Ndox mu sedd.
Roccil yow, roccil.
Rocci siso bi.
Roccil.
Non, rocc rek, rocc, da ngay rocc.
Rocci siso bi rek.
Ndànk rek. Mbay, ndànk. Kaay, des na beneen des na beneen ñaar la.
Waaye des na leneen.
Andi ciseau bi, waaw, des na, des na. Alma ciseau bi. Bii balaa ñuy di def ciseau bi, xaaral, tournel papa laay bàyyi laay tournel nii na delluwaat nii. Tegal nii, tegal noonu, dégg nga. Andi ma ciseau bu ndaw, ciseau bu ndaw, bàyyi, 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 bàyyi.
Ana siso ndaw yi ma la joxoon?
Jox naa ko kii. Alma bu ndaw bi.
Benn cat bi rek ngay dugal.
Sottil ma ndox. Sottil ma ndox. Baax na, léegi xoolal.
Bàyyi ma téye ko, bàyyi ma téye ko.
Teel noonu. Léegi gannaaw da ngay départ, ah.
Par état.
Doo egg, waaw, par étape ngay def. Wàcceel loxo bi, wàcceel loxo bi.
Loxo bi na plat.
Waaye sa loxo, sa loxo baax.
Na ñëw nii fii.
Loxo bi na plat noonu.
Tegal noonu. Waaw, baax na.
Ndox, ndox, waaye sotti, yaay sotti.
Andi, andi, jox ma ndox bi, jox ma ndox bi, andi. Jox ma ndox bi.
Sa baaraam wàcce ko.
Baab laay, bàyyi sa baaraam. Demal. Bul peese ciseau bi, bu ko peese. Demal, demal. C'est que da nga koo tiimul quoi, da nga koo tiimul.
Demaatal, demaatal.
Non, état sali laay sóoraale ak kii quoi.
Non, non, demal, non, non.
Ak waa ji. Waa ji soudeur la. Na ñëwaat.
Dama kii al ko gaañ gaañ gaañ.
Continuel, continuel tuuti.
Fi nga ko jamoon rek.
Demal, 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 maa ngi gis.
Demal, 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 demal rek, demal, demal.
Maa ngi gis, demal.
Ça va.
Ubbeeku na wala ubbeeku? Bul génne de, bul génne. Na dem, na dem.
Benn paa rek.
Na dem. Ñëwal.
Ça va.
Roccil, waaw. Kii bi baax na.
Turururu, turu, tu tu turu. Ay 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 ay. Nali li metti na. Feebaru xel tax ñu beddi ma. Feebaru xel tax ñu beddi ma. Dañu ma naawtal yóbbu sama xel, sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër, maak sama njaboot, takkale maak sama famille, lu mu guddi guddi ci mbedd mi lay fanaane.
Ca Yàlla bàyyi waatal sa xel ci Yàlla te xam ne ëllëg yamal xiyaam. Jëf ju baax rek ay tax nga jàll. Yow mi ma liggéey ba ma dof toog sa biir kër uf sa njaboot te doo dox ba xof. Maa ngi nii torox def la ay mbokk ndax feebaru xel bi ma Yàlla teg tax ñu bedd ma génne ma seen biir. Ma nekk ci mbedd mi di dox yeneen allure. Yow li lépp yaa ma ko teg. Maa ngi nii xàmmeetuma lu nëb wala lu forox, lu weng wala lu jub. Yow sama waay.
Lii metti na, li ma teg ni deli, lii metti na, li ma def ni deli, lii metti na.
Di jëf jëf ju bon, yàq doomu jàmbur ba noppi di wër ci koñ bi naan da doon tux bon. Seytaane mi leen jay ba tax ngeen sëf ma ci doj, bu ëllëgee dina leen fa tayle na may. Bàyyi leen ak seen bopp, xam ngeen sax li leen fay xaar. Kon jarul lista xaar, bàmmeel buy tàkk bay sa xaar. Gisuma lu ko fi jar fii ci duniyaa, du alal du kër, du lu tax nga war a mën a tayle sa dund ci ay bàkkaar.
Des na, des na, demal, demal, des na tuuti. Baax na, baax na, baax na, baax na. Demaatal doole ma ci côté paa bi, ci côté paa bi, ci côté bee la desee, ci yow, ci yow la desee. Xaaral, xaaral, may ma mbuusu ndox, may ma mbuusu ndox, ndox mu sedd la. Waa aja ñu dem. Demal, demaatal, demaatal, demaatal tuuti rek moo des. Des na, des na tuuti ci paa bi, ci paa bi ne demal ne cat rek, cat raf moo des.
Walla war ko de. Ci biir la benn paare nga.
Da ngaa wàcc yoon bi de.
Xoola, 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 da nga koy xaw a sax.
Xaaral, taxal, taxal, ba noonu dindi moom la, dindi sa loxo. Waa xaaral, xam naa image bi laa soxla.
Bàyyi, bàyyi, bàyyi.
Jëlal waa ji reportage moom mu expliqué la nu mu ko dindee, ndax mës naa dindi lu mel nii. Waaye kon mbokki association ànd taxawu ñu wéré di TV, Baye Pape Niang di feddali mbégte ak kóllëre gi nga xamante ni moom la ñu Yàlla boole, rawatina membre yi nga xamante ni ñoo bàyyeekoo fële ca diwaanu Ndakaaru Njaay ñëw fii ci diwaanu Tambacounda. Tey nekk suñu ñaareelu fan ci descente février non stop cas urgence sur le terrain. Ba février bi tàmbalee ba léegi association baa ngi ci terrain bi di def liggéey bu am solo. Waaye nag tey fii ñu ñëw ci diwaanu Tamba, wax dëgg Yàlla tey dañ fee am malade boo xamante ni ñun naam miin nañu cas yu mel nii, ndax wax dëgg Yàlla fekk nañ ci malade mental bu ci nekk ay bagg, ay roulement, ay jaaro yoo xamante ni day dem ba yàq seeni baaraam. Waaye tey mu am ku ñu jàppale ci liggéey bi ba mu oyof, muy ki nga xamante ni mooy soudeur bi nekk fii ci diwaanu Tamba. Grand, na nga def?
Ça va, maa lay siyaar bu baax.
Noo tudd?
Moustapha Thiam.
Fii ñu nekk mooy fan?
Garas Kothiary, terrain avenir.
Tey ñu gis nga am yërmande lool, bàyyi sa liggéey, bàyyi sa lépp, ñëw bi ñu la abbee mël nga daal di ñëw abal ñu mël, yamoo ci abal ñu mël bi rek, waaye da nga ñoo jàppale ci liggéey bi. Ndax kaa yu mel nii mës nga koo dagg?
Non, musuma koo dagg, musuma koo dagg wax dëgg Yàlla. Mais nag su ma gisee lu mel nii faaw ma def ci sama kéemtalaay kàttan.
Bi nga ko tiimee en tant que doomu aadama.
Non, sama yaram daw na trop, sama yaram daw na trop, parce que lii jaaxaloon na ma quoi. Parce que dafa metti, mi ngi jol lii ci loxoom depuis kenn xamul ban année ba mu nar a yàq loxoom. Tey su ma gisee ku ko ci jàppale di ko dindi, man tamit dama ciy def sama kéemtalaay kàttan, parce que lii lu am solo la ci doomu aadama yi. Su ma rakk bu jigéen jëkkëram lu mel nii ci lay yëngatu ca Touba, kon mi ngi ciy sonn. Kon su ma gisee lu mel damay jàpp ne man mën na nekk sama rakk wala mu nekk sama mag wala mu nekk sama mbokk, kon dama ciy def sama kéemtalaay kàttan jàppale ko.
Ndax lu mel nii di ngeen koy faral di gis fii ci Tamba lu bari?
Waaw, parce que ñi wéradi moom bari nañ fi torop, mais li leen yokk gën a wéradi, amuñu ku leen jàppale, amuñu ku leen dimbale. Ba ci action ki ngeen njëkk a jàpp fii tey suba, dañ may fekk ma toog ak moom di def ak moom yoo xam ne ñu bari dañ ñaa ma yow kii sa lan la, may leen kii sama xarit la te wérut. Damay ànd ak moom sax di photo di ko def statut, nit ñi di ko xool naa ma yow ki nga def statut pour kan la, ma ne ko kii sama xarit la, sama lépp la. Sànq bi ngeen koy jàpp fee lañ ko jàppee sama buntu place, mais xam naa ne li ngeen ci jublu lu baax la, moo tax jiw ma ci intercalé ci dara, parce que nit ki li ngeen wat noonu ci boppam bi yàgg naa ko bëgg man mii, mais aw ma sañ-sañ def ko, parce que maintenant man mënu ma koo def. Su doon tey am naa ko ma jàppale, am naa plein droit wat ko, parce que lu koy dimbale la moo tax, mais aw ma ko. Mais tey su ma gisee ngeen di ko def tamit dama ciy am kontante, am ci xol bu sedd guy, parce que nit ki moom luy dimbale nit te laaju la ci benn dërëm, soxlawul sa dara, ñëw dimbale la, jël seeni matuwaay yëpp andi defal la, Kon bu ma gisee tamit am na koo ñëwoon doon kaas ay kii, ma ne ko li ngay kaas amul sens, parce que kii dafa ñëw pour dimbale te Yàlla tax. Laaju la sa conscience, laaju la sa dara, laaju la benn dërëm ne la kaay defal ñu. Ñun ñoo jël suñ matériel, ñoo jël suñ yërmande bopp di ko ci defal. Kon ñëwul seetaan ñu, boo ñu mënee seetaan nga seetaan, boo ñu mënul nga dem toog concentré wu. Parce que duñ def lu bon ci kawam, duñ ko yéene lu bon, parce que kenn ku ne da nga koy xalaat ci sa rakk wala ci sa mag wala ci sa yaay, keneen ak keneen noonu daal.
Dellu si waatal ñu bi nga tiimee malade bi yor sa meul bi di ko dagg, noo ko daggee ba am ci réussite ba tax tey ji nga tàqale ko fitna bu metti bi nga xamante ni ay at yu baree bari mu ngi koy dund te xamul fan lay jaar bañ tàqale ko lii, tey nga dindil ko ko te Yàlla tax, tey lan la la def bi nga ko dindee?
Non, wax dëgg Yàlla métti na sama xol trop, parce que lii dafa métti quoi, franchement dafa métti trop, parce que nit ki dugal benn affaire ci loxoom mu koy dund am na méttit, mais tey pour nga gis tey ku ñemee am sañ-sañ ne xaaral ma dindi ko moo yombut. Man de tey lii nii tey bu doon keneen def na ko tey bu dul yéen, andil ma ko sama place ne ma kii lii ci loxoom bëgg nañ mu dañ, wallahi li azim lépp matuwaay bu ma mën a am pour dindi ko rek dinaa ko ko dindil.
Te Te pourtant dindi bi mettiwul.
Ma ci dara. Non, méttiwul, dafa ànd ak tekk ak tey rek ak xel.
Ak xel ak technique.
Waaw, ànd ak sa technique parce que.
Gis nga bi ñu dugalee ciseau bi, ciseau bi moo koy protéger ba.
Protéger en même temps yow mi koy dindi tamit da ngay ànd ak sa xel, parce que moo boo forcé mool bi, mool bee ëpp doole li muy tourné, mën na ko faa fekk ak mool ak ciseau bi yëpp àgg ca baaraam ba.
Tey ban message ngay lancé ñi dëkk Tamba, ñi dëkk Sénégal, tey toroxal malade mental yi, ñuy xiif ñëw ci seen weti kër ñu leen di toroxal, ñu sonn, du ñu am lu ñu lekk, di feebar, du ñu faju, dem ba malade mental yi di dee ndax xiif, dem ba malade mental yi ñu leen di toroxal te feebar bi leen dal dafa metti. Tey bu fekkee am na message booy lancé waa Tamba, lan lay doon?
Waaw, li ma leen lancé daal mooy ku ci gisati lu mel nii te nga mën koo informer ci Sénégal, nga informer ko pour nit ñi mën cee jot, jéem a dimbale kooku. Parce que luy waral lii, da ngay gis ku nekk ci kër di sànni xeer ñaari yoon ñett, ñu di ko seetaan noonu ba muy génn ci mbedd di ko sànni, mu gën a law ci moom. Kooku ci ay waajuram ñoo ko commencé sàggane. Parce que nit boo ko gisee muy def benn affaire te du jikkoom, teel ko cee dévier, dindi ko mu set. Mais bu ko ci bàyyi di ko ci bay bayal, di ko ci bay bayal ba mu gën a continuer, soo ko ci bay bayalee ba mu gën a jàll, après dof lay nekk. Te Sénégal fi mu toll nii ku solut yére def yaramu nen dof lañ la jàppee. Loolu nag ci départ ci waajur yi la commencé, ci waajur yi la commencé. Parce que nit su fekkee tey dafa nekkoon ci benn affaire di daan dooleem, mu dem ba suñ borom teggi ko ci loolu, mu tàggoog sagoom, noo jim koo xëccaat di ko waxtaanal, di ko neexal, donte yorut benn dërëm, amul dara, jàppale ko, taf ko sawet, di neexanteeg moom, di naxanteeg moom ba suñ borom dimbale ko ci xelam dellu si waat. Mais tey ku doon def ci këram xëy xëy yoratu lu mu def, dañ koy jàppee dof. Léegi kooku dañ koy seetaan ndax dañ naan dafa réew, fekk réewut. Léegi nag réewande googu ngay ko jàppee yow, moom jàppewul boppam ak réew, ñàkk moo ko sonal. Am na ñu bari nag ñàkk ak naqaru àdduna moo leen teg ak ndof.
Ñàkk ak naqaru àdduna moo leen teg dof ba ci ñi ci mbedd mi di leen gën a toroxal. Jaajëfal nañ ko, sant nañ ko. Gis nga ko biñ ko dindalee ba léegi dafa féex, nanguwul sax jóg fi mu tëdd ndax fitna wi tàggalikoog moom. Dañuy dem léegi ñu ànd may leen taalif bi nga xamante ni malade mental yi ñoo ko waxee ci sama kàddu. Jaajëf.
Ok.
Waaw Baye Pape, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu association bi yëpp. Waaw, di wax rek ne analyse yi ma gis yi ma def ci liggéey bi, vraiment c'était à saluer, parce que liggéey la boo xamante ne amul tricherie. Gars yi ñu ngi dem ak à foi. Bu ñu bëri nag bu ñu yaakaar ne ñun nekk ñooy association membres yu bëri ñoom ñoo ci nekk. La majeure partie yëpp lan moo tax mënuñoo ñëw? Parce que n'ont pas les moyens possibles yi nga xamante ne mooy pour suñuy déplacement. Donc en général toujours rek bu ñu nee nañ leen jóg dem, ñëpp dañuy bëgg a dem, mais lan moo leen di kale mooy li ñu yor bariwul. Et puis boo dee seet li ñu amoon lépp def nañ ko ci association bi. Benn sunu ambulance bi di gaare panne, oto bi ñu yor Yàlla Yàlla xam doy na. Donc kon damay man appel bi may def rek avant que may def beneen analyse que mooy képp koo xamante ne yaa ngi suivre association And Taxawu Ñeneen, su ma sañoon nga yëkkati sa loxo jàppale ñu te Yàlla rek a tax, te xam ne li sama papa daan wax naan nga liggéey ba weer dee nga yëkkati sa 2 dërëm wala sa 5 dërëm wala sa 10 dërëm wala sa 100 def ko ci liggéeyu Yàlla bi, comme ni ko Yàlla waxee, nga dimbali doomu aadama mu xiif nga jox ko mu lekk, moom moo gën nga tabaxal ma 10 jumaa. Kon konku fayu Yàlla direct la, amul tricherie. Deuxièmement, li may def analyse bi may def que ne liggéey bi ni mu métti, ni muy métti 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 métti, kenn yëgu ko ci gars yi. Dañuy dem ba 18 heures añ doogaa ñëw, dañuy dem ba 18 heures añ doogaa ñëw. Te boo xoolee toujours rek Fu ñu jógee ne ay waleen ñu dem, gars yi lu ñu sonn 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 dañuy jóg. Da ngay gis dañuy dem léeg-léeg ba nga xamante dañuy waaj a préparer pour takk suñuy bagage pour jóg sax, benn malade romb. Malade bu rombee, li ñu koy kenn bu ñu ne benn malade ngee de, même bu gars yi siisoo nii, bu malade bi xasee ba yegg si rek, automatiquement li ñuy jëkk a def mooy ñëpp ay jógandoo à la fois. Te li ci nekk, li ci gën a garaaw, man li ma ci gën a neex mooy que ne risque boo ci mënti jël aussi, Yàlla moo lay couvrir, Yàlla moo lay suturaal, Yàlla moo lay teral. Kon donc li nga xamante ne moom mooy que ne liggéeyu Yàlla bi, ki li may woote rek mooy na jeunes yi nga xamante ne ñun dañoo jóge ba Dakar ñëw fi nga xamante ne mooy Tambacounda. Te du Tambacounda rek lañ dem, dem nañ fi Kolda, dem nañ fi Casamance, dem nañ fi Ziguinchor, ci zone sud bi. Bi yoon Yàlla def ak appui yi nga xamante ne mooy ñi nga xam moom mooy AATTW bi nga xam ne social bi nga xam ne ñoom ñoo jàpp ci liggéey bi, di ci def si li ñu mën ak lu ñu mënul, jàpp ci ba tax ñu déplacé ñëw fi nga xamante ne moo di Tambacounda. War fee def nag lu mat presque une semaine. Pour l'instant nii, boo xoolee li ñu jëlagum ci 2 jours yi rek, war nañoo am lu mat 30 wala 35 malades. Kon donc toujours bu fekkoon ne am nañ li nga xamante ne mooy li ñuy dimbali, mooy lan lañ bëgg, mooy ñu am centre bu ñuy dugal malade mental yi. Ñoo ngi jéem a fexe nag sensibiliser dëkk bu ñu dem, dinañ sensibiliser ña fa nekk, jeunes yi, ne leen vraiment képp koo xamante ne yaa ngi bëgg a bokk ci association bi, na nga ñëw bokk pour nga mën a ñëw créer sa benn cellule ci dëkk bi nga nekk. D'ailleurs sànq rek am na koo xamante ñëw na di ma laaj nan laay def ba bokk ci association bi, dama ko expliquer clairement, mu ne moom dina jéem a def le maximum ba jéem a convaincre lu mat 20 jeunes wala 25 jeunes pour mën a créer cellule, mën a bokk ci association. En tout cas daal, li may wax en grosso modo mooy que ne liggéey bi liggéeyu Yàlla la. Ñu ngi ci woo ñëpp, di tàllal ñëpp loxo, di remercier nag ñi nga xamante ne ñooy bailleurs yi nga xamante ne ñooñu ñoo sont spécial, ay volontaires lañ. Du état moo ñu jàppale, du kenn moo ñu jàppale. Nous sommes des jeunes yoo xamante ne ku ci nekk sa dërëm, sa ñaar dërëm, amu ci kenn ku ciy liggéey administration. Ñëpp dañuy taqale rek, dañuy taqale rek suñu dërëm, suñu ñaar dërëm. Ñooñu aussi ñëw jàpp te ñooñu aussi dañoo dem utali seen i njaboot. Kon donc ña nekk ci biti di jàppale ñi ci biir, ku ñi ci biir war nañu mën a bàyyi xel ñi nga xamante ne mooy malade mental yi nga xamante ne ñoom ñoo sonn, amuñu ku leen dimbali. Kon donc maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, diñ tàllal loxo képp koo xam ne ñu ngi suivre internet association And Taxawu Ñu Wéradi. Jërëjëf, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaan ñëpp jàmm. Encore di wax le combat continue avec l'association And Taxawu Ñu Wéradi.
Waaw Baye Samba, ñun ñu ngi nii ci liggéey bi. An Taxawu Ñu Wéradi dina wax dëgg Yàlla liggéey bi yaatu na. Kenn ku nekk li nga xamante ni moom ci nga war a nekk nga ne ci. Biñ paree ci wat bi nag ba commencé ci sang bi, wax dëgg Yàlla ñu ngi ci nekk ci wàllum compte xaalis bi. Ndax malade yi kenn ku ne xam na ni saa su ne mën nga leen di fekkeek weccet wala lu mu ci mën di nekk. Malade buñ ci jël nag dinañ jël say bagage, vérifier ko, lépp luñ ci fekk, muy dërëm muy ñaar dërëm ak nu mu mën di toll, dinañ ko compter waat, takk ko ci mbuus, jébbal la ko, yóbbuwaat la ba fi ñu la jëlee woon. Ndax malade bi, malade mental yi nag ci ñun lañ bokk, waaye ñun ñi di Ànd Taxawu Ñu Wéradi soxla wu ñu dërëmu malade mental. Lépp lu ñu fekk ci ñoom fas yéene nañ leen ko delloo te jëmmi Yàlla rek tax. Ñun li ñu bëgg ci ñoom rek mooy saa bu ñu leen gisee ñuy leen gis ñuy set, di lekk, di sol lu baax, di ànd ak jaamu Yàlla yi, te xam ne ci ñun lañ bokk. Moo tax boobu ba léegi ñu ngi fii nekk ci wàllum compte xaalis bi. Loolu Samba moom nga ñu fekk ñuy def ni muy wàllum liggéey bi. Waaw, li may lancer rek Baye Samba mooy na ñëpp jàpp ni xam ne malade mental yi ci ñun lañ bokk. Ndax tey lii ñuy def nii mënoon nañ saa buñ lu ñu compter def ko ci suñu bopp wala jébbal ko suñu président. Mais saa buñ dee compter xaalis sax da ngay gis ñu ne lépp loo jëlee ci malade mental bi takk ko ci mbuus nga delloo ko ko. Kon ñu ngi ñaaxaat sénégalais yëpp ñu bàyyi xel malade mental, xam ne ci ñun lañ bokk. Tamba gi nag wax dëgg Yàlla ñu ngi fiy door a teg tànk, waaye ñu ngi fiy def liggéey bu am solo. Kon ñu ngi yeewaa Tamba yëpp di leen wax ne malade mental yi ci ñun lañ bokk. Kenn ku ne ki nga gën a jege muy malade mental, bu heure añ jotee na nga ko jàppale jox ko mu añ, bu heure reer jotee noonu, su dalal jotee donte sa buntu place la lalal ko fa sax lu noy, jox ko mbàjj mu sànku te jëmi Yàlla rek tax.
Waaw, analyse bi moom wax dëgg Yàlla moom xanaa di amaat kontaante bu baax ak mbégte, di amaat xol bu sedd rek wax dëgg Yàlla, ndax lii man dafa may yokk cofeel ci man wax dëgg Yàlla.
Ndax liggéey bi dafa nekk liggéey boo xam ni liggéey bu am solo la, liggéey bu daw yaram la. Man sama xol balaa gën a mën a sedd ci liggéey bi, wax dëgg Yàlla, ma gis malade mental boo xam ni melokaanu nu mu mel ak buñ ko jëlee def li ñuy def ci moom ba mu pare, loolu rek daf may yokk cofeel ci liggéey bi. Kon suñu ñëwaay fii ci Tambacounda, dañ ciy gën a sant Yàlla, ndax daanaka liñ doon ñaan Yàlla rek suñ borom teg na ci loxo. Ñaan na Yàlla ñëw si jàmm. Liggéey bi tamit ku ne gis na ni ñu ko taxawoo, waaye it di ci amaat kontaante bu baax, di ci amaat xol bu sedd lool. Waa Tamba tamit yaakaar naa lii jaaxal na leen torop, jaaxal na leen torop. Xamu mos nañ ko fee gis, xamu mos ñu koo gis. Waaye man li ma gën a yokk cofeel, li ma gën a yokk cofeel ci liggéey bi mooy balaa sama xol a gën a sedd, ñuy jël malade mental, ma gis ku jóge fa la ñëw di la féliciter yow suñ pap, di la ñaanal. Man loolu dafa am cofeel, dafa am lu muy def ci man. Démb maa ngi koy wax bàyyi wuri ba ci kaw, ma ne man sama yaram balaa gën a mën a daw, sama xol di gën a sedd, ñuy jël malade nga gis ku jógee fële naan wax dëgg Yàlla day seen liggéey bi maa ngi koy suivre, maa ngi ciy am kontaan bu baax. Waaw, parce que liggéey bi ngeen def am na solo. Waaye loolu yëpp rek sag mbaax moo ko waral, ak sag yaatu, ak sag yëg-yëg. Te it di la ñaanal Yàlla rek, Yàlla subhaanahu wa taala gën laa dolli, gën laa kàttan. Man dama lay ñaanal fu ma toll, wallahi wal quran, billahi wallahi wa taalaay. Chaque jour dama lay ñaanal, fu ma jullee, fu ma sëlmalee dama lay ñaanal. Waaye man nag Yàlla dafa def nekkuma nit koo xam ne damay def di wax, man damay def te ni pat rek, waaye sama jëf moom laa gën a amal solo samay wax. Kon di la gën a ñaanal Yàlla rek, Yàlla na Yàlla gën a taxaw, Yàlla na Yàlla gën a kàttan. Man damay rëccu li may yeexee bokk ci association bi. Association bi jamono ba ma cay bokk booba maa ngi Louga, dama toog dugg YouTube, ma gis ñi jël benn waay boobu benn dëkk bu nekk ginnaaw Louga ngeen nekkoon, waaye maa ngi seetaan ci émission bi, seen biñ ko seenee, seen bi dafa dem ba commencé lekk tànk bi. Ma di leen suivre, ngeen jël lu mel ni cisaille, mooy liy ferrailleur di dagg fer, ngeen di ko dagg ci hôpital Grand Louga bi. Foofu laa gisee émission boobu, ma xool ko am ci ñeewental torop, sama yaram daw. Yaakaar naa ci guddi googu laa la woo, waxtaan ak yow, nga orienté ma, wax ma nan la ñuy jaaree ci yoon pour bokk ci association bi. Kon sant Yàlla bu baax, bañ ci bokkee it wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy teg suñu loxo, ñu ngi ciy def lu ñu man, ñu ngi ciy def lu ñu man, ñu ngi ciy teg suñu loxo, ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax. Te it di wax ni, di wax tamit ni gis nga liggéey bi, wallahi wal quran, képp ku amul xol bu sell doo ci bokk, képp ku amul xol bu rafet doo ci bokk, képp ku gëmul Yàlla doo ci bokk, képp ku nekkul koo xam da ngay def te Yàlla tax doo ci bokk. Fii ñi ngay gis ñu ci bari am nañ seen i métier, am nañ seen liggéey, waaye dañuy defar Yàlla te Yàlla rek tax, ñu bàyyi seen yitte ñëw dimbali jaamu Yàlla yi. Kon def te Yàlla rek tax moo leen yëkkati, ndax liggéey bi ñi ngi fi gis ñëpp kenn fayu leen, waaye it li ñu lay fay ëllëg yowmal xiyaam la. Kon sëñ Pape wax na ko ci rajo bi, liggéey bi ëllëg la la Yàlla di fay. Kon dañ ci sant Yàlla bu baax, ndax lii liggéey la, ku amul loo def ñëw jàpp ci tamit liggéey la, waaye liggéey la boo xam ne ëllëg Yàlla dana ciy fay. Kon nañ xam ne liggéey bi ku ci Yàlla tànnul doo ci bokk, ku amul xol bu rafet doo ci bokk de, ku amul yëg-yëg, ku amul yitte doo ci bokk. Kon nañ xam ne ñi si bokk Yàlla moo leen tànnal boppam dugal leen ci, ndax da ngay romb malade mental mu yor benn melokaan bi doo ko sax nangoo jege ndax ni mu mel. Xoolal ñun Yàlla dañuy dimbali bu ñu jël malade mental. Am na maladie mentale yoo xam ne bu ñu koy jëlee da ngay gis nit ñi taxaw fa nag kii du yomb tey du yomb, mais Yàlla defal nañu loo xam ne tey bu ñëwee am na nu ñu négocier ak moom du metti sax ñu jël ko mu dem. Ba ñuy jëli benn paa bu ñu doon jëli rek mu ngi nii suñu ginnaaw, damaa dégg gars yi naan du yomb du yomb du yomb, ba sëñ Pape naan ko bañ a yomb. Ba ñëwee dañoo waxtaan ak moom, li ñu waxtaan ak moom mu jug dem. Kon Yàlla subhaanahu wa taala mi ñuy dooleel, waaye Yàlla ñu gën a dooleel. Waaw.
Tey ban message ngay lancé képp koo xamante ni ndaw nga toll ci digg doole? Lamb ji soxla la.
Waaw.
Caaxaanukaay yi soxla la.
Waaw.
Nga ne da ngay wan ginnaaw loolu.
Waaw.
Liggéey ci liggéey boo xamante ni duñ la ci fay dara.
Waaw.
Tey bu dee am na message booy lancé jeune sénégalais lan lay doon?
Waaw, jeune sénégalais yi mooy li ma leen di lancé mooy ñu gën a góorgóorluwaat te xam ne jamono bi dafa toll jamono booy xamante ni si ku ñàkk yitte sa bopp àdduna këf la. Àdduna nag mooy nit ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëddu àdduna topp caaxaan yi.
Kon ndaw ñi, li ma leen di conseillé mooy ku ci toll ci jàng métier, fonkal sa métier te góorgóorlu ci. Ku ci toll ci jàng, fonkal sa jàng te góorgóorlu ci. Waaw, ku ci yor sa liggéey, góorgóorlu ci. Te it di leen wax ni àdduna dollu na jamono boo xamante ni bii ku ñàkk fayda rek, ku oyof bopp rek, ñu këf la yóbbu.
Ah, sëñ Pape, xanaa man kontaan rek. Li ma gis, mun naa wax ne sedd na sama xol, sedd na sama xol trop. Association bi, man gisoon naa ko bu yàgg. Ma laajte ci après benn jour may wax ak Baye Baylo, ma laaj ko ko, ma ne ko yow am na association bi ma gis, ndax moom mi ci boppam gis naa ko ci. Ma laaj ko, mu ne ma ah, association bi de ñun ñoo ko yëkkati. Waaw, yow sëñ Pape, yow sa tur dégg naa ko bu yàgg ci Baylo. Mu wax ma, mu ne ma yow yaa indi idée bi, idée bi rafet na trop. Lu ma la mun a wax rek, dama kontaan bi ma gisee association bi, dama kontaan. Après ma posé Baylo question, ma ne ko waa Baylo, mu ne ma ne ko man de li ma bëggoon a wax, dama bëggoon nga wax gaay ah bu ñu mënoon a ñëw Tamba dina baax lool, ndax Tamba am na vraiment ñi wéra di ñoo xamante ni boo dajee ak ñoom sa xol day fees, sa xol day fees trop. Man su ma dajee ak ñoom ba ñu naan ma soxna si may ma 100 francs, sama xol mooy fees ba duma mun dara. Lu ma yor dama koy yëkkati ma may leen ko. Li ngeen def nii ak lii nii nga xamante ne moom ngeen yëkkati di leen jox ñuy lekk, di leen jox ñuy naan ak sang bi, boo leen indee rek ba xëpp seen bopp yi ndox, vraiment lu ñuy sentir dafa mel ni man tey ma dem doxi ba sama put bi wow koŋ, nga may ma potu ndox. Soo ma mayee pot ndox, luy sedd ci man Yàlla rek moo ko xam ak suñu borom.
Tey bu dee am na message booy lancé waa Tambacounda pour ñu mën a gën a bàyyi xel malade mental yi, lan lay doon?
Damay lancé képp ku ci am ku feebar nang ci taxaw, parce que ñii liggéey bu am solo la ñuy def, nga taxaw ci ba boromam yegg si fii Tambacounda. Nag loolu laa leen di ñaan, képp ku ci am ku feebar rek na fexe ba ngeen jot ci, ngeen defal leen liggéey bu baax bi. Waaw, man moom sama wax moom munu cee sori parce que munu ma wax, tey laa njëkk a wax ci micro, sama xol daa sedd rek.
Lan nga ñu mën a wax ci Baye Baylo Camara?
Baye Baylo moom dañ koy ñaanal rek, yal na gudd fan, ah wér gu yaram, ak yéen mii ñëw Tambacounda, ah ngeen ko liggéey bi commencé ngeen ko ci bisimilah, yeggali ko alhamdulilahi rabbil alamina ba ngeen ñibbi ci seen njaboot. Loolu laa leen di ñaanal. Man nag yoruma dara Pape, mais su ma yoroon tey milliard dama ko ciy def, mais Yàlla baax na, yal na leen Yàlla sàmm, aar leen, may leen lépp li ngeen xalaat rek ak lépp li ngeen bëgg rek, Yàlla may leen ko. Waaw, man moom bi ngeen fi yegsee nee naa man bëgg naa bokk ci liggéey bi. Yàlla def na ni temps yi liggéeyu ma, ASP la, liggéeyu ma, ci école laa nekk, lycée Mame Cheikh Mbaye laa nekk, mais temps yi bëgg naa sax ñu bañ a liggéey sax ba ma bokk ci, chaque jour may ànd ak yéen. Maa ngi leen di ñaanal. Waaw kay, jërëjëf.
Salaamaaleykum waa And Taxawu TV, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen yéeguwaay. Waaw, man polyvalent la, lu ma gis mu vide rek ma dem fa taxaw def li may def, mi ngi noonu. Comme def te Yàlla rek a tax la, ñu ngi sur le terrain, fu vide rek mën nañ dem remplacer ndànk.
Mu mel ni fu vide nga dem féete fa, mais mu mel ni tey fi nga gën a féete mooy ci wàllu lancet bi. Lan nga fay liggéeyal association?
Ok, waaw, maa ngi ci wàllu lamset bi depuis démb ba tey, parce que hygiène bi daal laa ci gën a soxla foofu, mu ngi noonu, ak rapidité bi pour mën a gaawantu, pour comme éléments yi dañoo bari te tamit malade yi bari nañ, ma mën leen jox laam yi rapidement. Looloo tax ma nekk ci laam yi.
Ban analyse nga def ci malade mental yi nekk Tamba apparemment Dakar?
Waaw, macha Allah, Tamba moom li ñu naan moom mooy capitale bi moom des malades mentaux moom, gëm naa loolu, ndaxte moom fii moom macha Allah foo ko natt rek romb na fa ci ay malade mental.
Nan nga gisee teewaayu membre yi volontaire, bàyyi seen njaboot, bàyyi seen lépp, ñëw ànd ak association bi, war a nekk ak ñoom une semaine volontaire, liggéeyu bénévole boo xam ne amul fay, ban lan la la?
Macha Allah, kontaan ci ñoom rek ak dinaan moom nañu jàpp rek tëw a bàyyi, ndaxte Yàlla moom mooy faye, te koo yaakaar rek moom la yaakaar, ndax moo yor lépp.
Kon nag ñu ngi leen di sant ñoom, di leen gërëm, te xam ne lu waay def rek sa bopp nga ko defal.
Tey ban message ngay lancé membre yi, képp koo xamante ni membre nga ci association, moo xam nga wàcc ci terrain bi, moo xam wàccoo ci terrain bi, moo xam nga nekk ci diaspora bi, moo xam foo mënti nekk, bu dee Ndiémé Cissé am na benn message fort bu mu leen bëgg a lancé, message boobu lan lay doon?
Waa, tous nos remerciements rek. Man moom maa ngi leen di remercier bu baax a baax ak di leen gën a ñaaxaat daal. Lu ci waay def rek na nga ko gën a tollanti ci lu baax. Ñu kontaan ci torop, di leen naan di courage daal, te xam ne affaire yi moom ñu ngi doon di débuter, c'est le début de commencement, moom yeggaguñ fenn.
Tey ban message ngay lancé population sénégalaise ci ni ñuy dundee ak malade mental?
Waaw, bëgg rek ñu gën a góorgóorlu. Bien vrai léegi gis nañ ni changement mi ngi am, ndaxte bu njëkk ba ñun ñëpp dañ leen daan daw, te léegi ñu ngi ñëw di leen jege si. Comme bu dee deux personnes ñu ngi jege si rek, ça veut dire développement mi ngi am. Te gis naa ni de plus en plus ñu ngi gën a changé. Ñuy ñaan Yàlla muy gën a ñuy gën a sensibiliser nit ñi, ñu gën a moytu bu baax a baax, surtout malade mental nag yu jigéen yi, nañ ci gën a jàpp rek, ndaxte nit ñu tumurankee metti na torop. Ñu ne ci mbedd mi ñu leen di sàkku, di leen def n'importe quoi, metti na lool. Ñuy ñaan Yàlla la Yàlla na loolu deñ ak jàmm ak salaam.
Ah, asalaamaaleykum. Waa, xanaa kontaan rek, parce que xam naa ne ñoom am nañu cofeel ci liggéey bi ñuy def, ndax gis nañu depuis buñ fi ñëwee ba léegi ñu ngi ñuy toppatoo. Wax dëgg Yàlla, di kontaan ci li ñuy def nii. Ñu ngi leen di remercier bu baax, parce que ñoom tam ñu baax lañ te bëgg nañu liggéey bi comme ñun nuñ ko bëggee.
Tey ban analyse nga def ci dundinu malade mental yi Tamba diggante démb ak tey, ni ñu gisee malade mental yi benn voyage oto yu fees, malade mental yi ñu xas ci dëkk bi tey, ban analyse nga ci def?
Waa, analyse bi ma ci def moom, xanaa kontaan rek te xam ne malade yi ñoom li ñu bëggoon am nañ ko, ndax te xam naa ne même bu dee mës nañ leen sang toppatoo leen tamit gëj na, parce que depuis démb nu ñu gisee malade premier voyage ñu dem jël plus de 20 malades ak lu ko ëpp, amaan nañ lu ko ëpp sax. Kon fii nii soxla nañ ndimbal torop malade yi, ndax amuñu ku leen ko fii defal. Comme que ànd taxaw ñu wéradi jóge nañu Dakar ñëw fii Tamba pour dimbali leen, xam nañ ne xam naa ne ñoom malade yi sax am nañu xol bu sedd si ñun.
Lan nga ñu mën a wax ci liggéey bi tey, rawatina toilette bi ni mu méttee, lan nga ñu ci mën a wax?
En fait di ziar gars yëpp, di ziar waa association And Taxawu Ñu Wéradi ñëpp. Waaw, di santaat ñëpp, di leen wax ne fi ñu teg seen tànk foofu la. Nag gars yi gën a jàpp rek, xam ne loolu la, liggéey rek jëm si kaw. Waaw, suñ ñëwee si cadre douche bi actuellement, mun nañ ne waaw, ñoo ngi am jàmm bu baax a baax. Waaw, kon nuñ ko suñu mag yi daan faral di defee rek, jaaree ko si yoon. Metti na trop nag, waaye dañ siy dem ba jeex rek, comme que ñun ñoo opté def lii, jàppale malade mental yi ak situation bi ñu munti ñëwee. Waaw, noonu la fa demee rek.
Tàngaayu Tamba ak tàngaayu douche bi, nan ngeen koy dundee bu ngeen di sang malade mental yi?
Waaw, wax nga ko, kon Tamba, tàngaayu Tamba, waaw, loolu moom yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Yaakaar naa bokk na région yi ba gën a tàng Sénégal, ndax degré yi bokkul. Te soo xoolee en plus tàngaay bi, douche bi mooy loolu, xam na en plus tamit waaw, soleil bi day wàcc normal. Waaw, kon
Salaire bi day wàcc normal, mu mel ni douche bi am na ay jafe-jafe, tilimu malade mental yi, maanaam loo ñu ci mën a wax bu ngeen leen di sang, yan coono ngeen ciy def?
Waaw, ñoo ngi siy daj coono yu bëri, wante comme que tamit ñun ñoo dem ak suñu bëgg-bëgg rek, yaakaar naa kon foofu coono amatul, coono moom amatul.
Ban message ngay lancé?
Waaw, di wax ne jeunesse bi nañ si gën a jàpp, gën si jàpp, xam ne yombul, ku si yàgg booy rek moo si bokk, te ñu si jot xas a bokk nañ gëm ne bokk nañ si, xam ne ñoom la, te ku si yàgg boolewul, xam naa un jour viendra, soo xoolee gars yi ni ñuy liggéey di nga si mos a bokk.
Ban message ngay lancé ñeel membre yi nga xamante ni ñoo bokk ci association bi, di groupe beeg diaspora beeg, ban message fort nga leen di lancé en tant que frère?
Waaw, en tant que frère, message bu may lancé waa diaspora bi ak ñu nekk tamit Sénégal, ñëpp bokk ci biir association bi, di leen wax ne nañ jàpp rek, ndax suñu jàppee mu yàgg-yàgg nañ gis solution.
Ñu gis ni amoon nga mission bu am solo boo xamante ni mën na la travailler lu ëpp Ci sa àdduna nga amee ci réussite totale, nga ne fa ñukk loolu ñëw ànd ak ñun, te ànd bi nga ànd ak ñun mën nga cee perte loo xamante ni mën na la yor sa avenir u ëllëg. Lu waral nga def
Waaw, santaat Yàlla rek. Yàlla xam nañ santaat Yàlla, ndax bu may faral di wax rek, mission ci kaw mission la, ndax mission bi moom mooy tax nga mun a egg si yéen yi. Te yaakaar naa grâce à association And Taxawu Ñu Wéradi, peut-être buntu boobu si la ubbee. Waaw, di santaat Yàlla bu baax rek, di xam ne gars yi nañ jàpp too bàyyi rek.
Waaw, ginnaaw ba ñuy sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi waat fii ci Tambacounda, deuxième jour descente bi ci février non stop bi ñuy def depuis le premier ba léegi nii. Tey jii nag ñu nekkoon fii nii ci garage Kothiary, amoon fi sunu benn malade muy nii toog sama wet. Gars yi fekkoon ci moom ay jaaro ba mu waajoon na yàq benn loxo bi, yàqu na daanaka baaraam bi, beneen bi tamit naroon na def noonu, waaye alhamdulilah ba mu dajeek waa Ànd Taxaw Ñu Wéradi, comme ni ko Baye Pape tàmmee di def si yeneen cas, ñu daal di jël mël dindi ko te Yàlla rek tax, di wax alhamdulilah. Waaw, sëriñ bi, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, yal na ko nangu, waaw.
Noo tudd?
Am mel na Serigne Gaye, Assane Gaye.
Assane Gaye, yow foo bàyyee ko?
Ama Makhtar Gaye fee, sëñ Aliou Gaye.
Foo dëkk?
Touba, jumaa ja, jumaa ja.
Touba jumaa ja.
Ah waaw, kër si Abdou Lahat. Waaye fii laa dëkk, fii kër Ousseynou Pël, génn Pël gi, waaye tamit Tamba fee tamit sama dëkk la.
Tamba, Tamba, lu la indi Tamba?
Soxna si ah fee.
Lu la indi Tamba?
Li ma indi Tamba, xam-xamu mel na man rek ak déglu sama waajur rek ak lu baax tey ëllëg rek baaxul ñëpp.
Ama say waajur?
Ña nga foofa kër ga, ña nga foofa Tamba kër ga, waaw, foofa laa.
Fii say waajur dañoo nekk fii Tamba?
Waaw.
Ban quartier?
Fii kër Ousseynou Pël, waaye fii dëgg la, waaye yoon yi ngeen jëmoon comme ni ngeen jëmoon côté yi fee ñu jëmee nii, foofa mooy yoonu kër ba, kër ga, waaw. Bu gënoon a yàgg gën a sori ak ñeneen ñee ñu dal fee métier, mais muy comme yéen rek.
Waaw, yow am nga soxna?
Fa tolloog foofa ah.
Yow am nga soxna?
Kan man? Mu kay amaguma dara, xanaa maa fa nekk ak baay ak yaay rek, ñu ñëw fii ak lu baax rek.
Yow léegi gars yi, lan nga defoon fii?
Ah, fii de góombee taxoon ak kiyaale noonu la meloon ak yaram yi mu xaw a kiyaale loolu fut ak yooyu dindi ko, waaye tane na bu baax, féex na, waaw.
Léegi lan la ñoom lan lañ la doon defaral léegi?
Waaw, gën fee toog, gën fee dëkk, gën fee.
Déedéet, waxuma loolu, ma ne gaa yu baax yi.
Ah waaw.
Luñ la doon defaral sànq?
Ah, man de xam naa loolu ak ni mu fi ñëwee, ni mu fi teewee, lu baax rek lan fi def rek ak yàgg gi rek gën maa xam rek. Waaw, lu xam ne yàgg xam ne daanaa waari, daanaa ko defi. Ah waaw, fii ma nekk Ousmane Koundoul ak benn bi fii ak fu ñu xamee foofee.
Lan ngay wax gaa yu baax yi ñoom ak nan nga gisee niñ la toppatoowee?
Ah, xanaa yàgg ak ñoom rek, am ak ñoom lépp njàmbur rek ak wér.
Kañ nga gëjoon a sangu?
Sangu moo ne gëju maa sangu, yàgg naa sangu de. Ah waaw, tamit waaw, ak li ngeen ma kiyaale, waaw, ak li ma kiyaale añ beeg yooyu, ndékki li, mburoog café yooyu, añ reer bi.
Tey ndékki nga muy xëy?
Waaw, ndékki naa, waaw, mburoog café, waaw, reer.
Café ku la ko jox?
Añ naa fa, waaye man tamit li may xëy daan ko def moom ba léegi moom laay def, waaye Li may xëy ministre bi, waaw.
Da ngay liggéey?
Daanaa def dara, waaw.
Da ngay liggéey menuisier?
Ak maçon bi, waaw. Yàgg naa fee def dara. Waaye fii benn Ousmane Koundoul ak benn lu baax ak benn bi tamit damaa déggoon samay waajur rek ak loolu tamit lu baax rek ak lan xamee fee ñun ma gën fee dëkk, gën fee toog rek, lu baax rek moo gën fee yàggaale, waaw, kiyaale yoon wala.
Lay laaj sànq, ma ne noo gisee toppatoo bi la gars yi toppatoo? Jëli la fële ne ñu la fekkoon, indi la fii ci bâche bi.
Waaw, gën a xëy.
Nga takkoon benn jaaro bi nga xamante ne day lay gaañ.
Ñu xamee woon.
Gis nga sa baaraam bi ni mu def.
Ñu xam nitu jàmbur la, waaw. Balaa daan xëy, Xam nan ma, Waaw, xam nan ma.
Ñu daal lay dindil beneen bi bañ. Mu mel ni comme nii. Yow léegi yow looy wax ci loolu?
Ah, moom kay wér na, waaye góom la woon, waaye tey na bu baax, lii dana wér, dana dañ. Waaw, comme na meloon, waaw, dana dañ. Waaw, fee dama amee ay ñaan yoo xam ne ak ñaan yu baax yi, comme fee tamit naan garab boo xam ne dana ko kiyaale quoi, dana wér. Waaw, dana wér bu baax, yii yëpp dañ, xéewal yi ak galaaju ñaan yëpp, waaw.
Léegi yow looy ñaanal waa association Ànd Taxaw Ñi Wéradi, maanaam ñi la toppatoo booba léegi, loo leen di wax, ñi la sang ak yooyu noonu yëpp, noo ko gisee ak loo leen di ñaanal?
Sangoor yooyu daa dana yàgg ak ñun rek. Da waaw, yàgg ak ñun rek, waaye amul benn problème. Waaye mu fi ne mel na man ak fenn fépp lu baax rek li ma xam fii ak fii yoonu kër ga benn Ousmane Koundoul mën naa kiyaale rek di gaale ndigal rek.
Waaw, gannaaw biñ la dindalee jaaro bi, mbaa doo jëlaat beneen defaat ko ci?
Benn Ousmane Koundoul du am benn góom bi rek la, góom bi rek, waaw, du ma ko defaat, waaw, ak lépp lu baax, waaw.
Jaajëf.
Si ni nga gisee liggéeyu association Taxawu Ñu Wéradi en tant que jeune dëkk fii ci diwaanu Tambacounda, lan la la def?
Maa ngi sant ñëpp di nuyu ñëpp. Association bi moom baax na moom, ndax ñuy sant ñu la ñuy sant daal di leen gërëm, ndax bu ñu ñëwee bu ngeen ñëwee fii ba léegi daal ñu ngi xool ni ngeen nekkee di foree les mantums fii nii si koñ bi, di leen nettoyer, sang leen, def leen lépp. Loolu moom dala ñuy sant gërëm leen rek.
Tey boo rombatee malade mental, nan ngay dundee ak moom?
Man moom su ma romee daal malade kii moom, sama yaram day daw moom, day mel ni si que man la, ndax su ma xalaatee àdduna nit nekk di romb nii nii si mbedd bi nii nii, te ñu nekk di ñaan daal, man booy dem école ñu lay ñaan xaalis ay affaires yooyu noonu, sama yaram day daw daal.
Ñu lay ñaan xaalis, sa yaram day daw. Tey malade mental yi, ndax fas ngaa yéene boo gisee malade mental bu nekk ci mbedd mi wala mu ñëw seen bundu kër toog ngir bëgg lu mu lekk, nan nga fas yéenee dund ak moom?
Ah, xanaa dugg xool lu ma mën a am foofu noonu rek jox ko ko, ak lu ma yéene jox ko ko, ndax am na ñuy toog si buntu kër gi, damay dugg dem génne ubbi frigo bi, jël ndox may ko ñu naan, ñoganal bu desee ñu may leen ñu lekk.
Ban message ngay lancé jeunes yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Tambacounda, ci bët bi ñuy xool malade mental yi, di leen toroxal, di leen saaga, di leen dàq, di leen feccloo, di leen toroxal, ban message nga leen di lancé?
Ah, dama leen ñuy message rek pour ñu bàyyi li ñuy def na fii ñëpp Yàlla moo ñu bind, ñu ñëpp Yàlla moo ñu sàkk daal. Te fii nii àdduna nii rek da ngay gis ni damay kii moom bu ñuy gis nu tudd ñu bàyyi saaga yi ak sànni xeer yi, loolu laay am lu may la ñuy wax.